Fës ci yëglekaay yi, dañu ci ànd ak Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca léegi, jeex na tàkk, kàddu gi leer na, maa la ko wax de. Amadou Ba mooy premier ministre bu Sénégal, nekk ñeenteelu ministre bu njiitu réew mi Macky Sall, ginnaaw 10 at yi nga xam ne def na ko ci bopp réewum Sénégal. Ginnaaw Abdoul Mbaye, Aminata Touré, Mahammed Boun Abdallah Dionne, Amadou Ba moo nekk ñeenteelu premier ministre bu Macky Sall. Bés bi la journée, Amadou Ba kay équipe bu dëgër këj la samp ngir bëgg a sempi jafe-jafe yi nga xam ne askanu Sénégal gépp moom la ñu nekkee. Taxaw leen seen coono, loolu mooy bëgg-bëggam ak bëgg-bëgg njiitu réew mi Macky Sall. Yëglekaay bi ne li am tey ji kay moom Amadou Ba moo ko fi xaar te moo ko jural lii lépp. Yàkkamti baaxul, waaye moom Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo seen diggante daal neexul, daa xajam de. Yëglekaay bi ne seen dëkkandoo kay du neex. Oulimata Sarr ak Moustapha Ba ñooy couple yi nga xam ne ñooy doxal ci koom-koomu Sénégal ak finance bu Sénégal. Matar Ba forfait i tëb na de, tëb na de. Matar Ba bokk ci gouvernement bu njiitu réew mi Macky Sall. Waa lii moom mbaa jàmm la. Yëglekaay bi ne Matar Ba kay tëb na ndax bokkul ci gouvernement bi ñuy sam barki démb. Kon moom ministre des sports ba woon du dem ca Qatar. Mamour Saleh bi nga xam ne coow lu rëy ko topp ci réew mi ndax lu jug bàyyi ko ca palais ba ñu ne mooma. Yëglekaay bi ne léegi sori na palais ba ndax léegi envoyé spécial la. Te Aliou Sow léegi moo nekk ministre de la culture, jàppale Pape Diop jëm ci njiitu réew mi Macky Sall ci Assemblée nationale nag. Loolu lañ ko fayee moom Aliou Sow. Enquête ne njiitu réew mi Macky Sall combat dëgg kay la woote, face à face, corps à corps. Si seen bëgg-bëgg nag mooy njëg dundu gu seer gi jeex tàkk ci Sénégal, njàmbat leeg tumranke yi nga xam ne laskanu Sénégal gépp nekkee mu jeex tàkk ci réew mi. Maanaam ci ko gàttal, conjoncture bi daal lañu bëgg saafara ci lu gaaw. Sud Quotidien, Amadou Ba ak 38 ministère yi ñooy gouvernement bu yees bu Macky Sall bi, te am na 13 ministre yoo xam ne dañ leen a dàq tëbal leen. Waaye nga yëg nga ñàkk yëg, tailleur constitutionnel di Ismaïla Madior Fall dikkaat na ak ñeneen ni ñuy dàqe woon ci gouvernement bi ak ñoo xam ne dikk nañu yees ngir yokk cere doolu ñeex. Waaye Serigne Mbaye Thiam fu mu nekkoon moom jóge fa ndax bougéwul, damul, dikkul, donte nañ ko falaatee ngir mu doon ministre de l'eau ak assainissement, indi na coow lu rëy ci parti socialiste. Walf Fadjri ne njiitu réew mi Macky Sall takk na ba dëgër, defaruwaat jëm ci ñetteelu mandat am bi. Le Quotidien, Macky Sall kay njiitu réew mi gouvernement de combat dëgg la samp, ànd ci Amadou Ba, ñu écarté Abdoulaye Daouda Diallo, Victorine Ndeye ak Doudou Ka nekk couple bi nga xam ne ñoo nar a taxaw temm ci kanam Ousmane Sonko njiital Pastef ak Guy Marius Sagna ca Ziguinchor. Oulimata Sarr moo nekk jigéen bu njëkk bu ñu dénk koom-koomu réew mi. Yëgle kaay bi ne dundu gu seer gi, jafe-jafe yi gën la tugg askanu Sénégal ak mbënn bi, lii mooy priorité état bu Sénégal ci njiitalu Amadou Ba, premier ministre bu Sénégal. Les Économies, gouvernement bu yees bi ñu samp kay am na ay départ, am na ay xar kanam yu yees, waaye tamit am na ñoo xam ne dàqoon na leen ci gouvernement yi weesu, ñoom ñëpp dikkaat nañu. Waaye lu wax ji bëri bëri, nga yëg nga ñàkk yëg, frustration yi daal bëri na ndax foo ko nattu weesu na ko. Les Économies, 14 ministres yoo xam ne kon dàq nañ leen, bokk na ci gouvernement bi, waaye xaar bi daal yàggoon na. Yëgle kaay bi ne en tout cas blocage yi ñu doon wax naan lu ji njaag Abdoulaye Daouda Diallo mooy njaag ndax moo waral yéex-yéex gi, Les Échos weddi na ko. Yëgle kaay bi ne en tout cas parti socialiste moom xar na waxtu yi fukki morceau juróom-ñaar, te Serigne Mbaye Thiam mi ñu falaat ministre loxoom génnu ca. Laas ne njiitu réew mi Macky Sall teg na ay jàmbaaram ñu nar a jàkkaarloog l'opposition bu Sénégal, bu ñu noppee nag wëlbatiku ci coono askan wi ak jafe-jafe ñu nekkee ngir koom-koom gi mën a suqaliku. Te Amadou Ba mooy chef de guerre gi, moo ko jiite ànd ceeg Mame Mbaye Niang, Victorine Ndeye, Abdou Karim Fofana, Birame Faye ak Pape Malick Ndour, ndaw yi nga xam ne ku laal Macky Sall laal leen. Vox Populi ne en tout cas daal xaar bi yàggoon na de, waaye gouvernement bi taxaw na ginnaaw rumeur yi yeeg humeur yi yeeg blocage yi mel ni tulleeg male diggante miri jàpp 22 heures. Yëgle kaay ba ne lakk daay gi dëgg nag mooy audio bi jëm ci kaw Idrissa Seck, ndax loolu yëngal na parti mburoog soow bi, indi fi coow lu rëy, waaye lépp mujj naa dal. Yëgle kaay bi ne en tout cas Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo ñoom ñaar seen diggante daal xajam na, neexul de. Beneen cas ci biir kaay mooy kaaw Serigne Mbaye Thiam mi indi fépp ak féewale gu rëy ci parti socialiste. Yëgle kaay bi ne 15 ministre la ñu dàq ci gouvernement Macky Sall bi, am ñoo xam ne dañ leen dàqoon ñu dikkaat, ak 11 ministre yoo xam ne ñoo yees pekk ci gouvernement bu Amadou Ba bi, nga xam ne ci 30 ministre yi juróom-ñett yi ay jigéen lañu, 30 yëpp ay góor yàlla lañu. Vox Populi def njàngat gu rëy ci jàmbaar ji jiite gouvernement bu Sénégal bi di Amadou Ba, nekk architecte dëgg bu plan Sénégal émergent bi nekk tey ji ci bopp primature, ak gouvernement de combat bi mu samp nga xam ne liggéey bi tàmbali nañ ko xaatim ngir oyofal lépp ci askanu Sénégal. L'Observateur ne gars yi nga xam ne dañ leen dàqee ci gouvernement bu Macky Sall bi, message lañ leen envoyé di leen yëgal seen tekki ndombal tànk ak ñi nga xam ne dañ leen a soppi ministère. Yëglekaay bi ne samedi gënu génn bés la boo xam ne am na ñoo xam ne dootuñu ko gaaw a fàtte ba mukk. Source ne gouvernement bi ka ay waxkat rek la ak ñoo xam ne ñoo jàppal tànk njiitu réew mi Macky Sall ngir moom ñetteelu mandat ci bopp réewum Sénégal. Critique ne yoon wa jëm ci ñetteelu mandat bu Macky Sall njiitu réew mi Amadou Ba moo ko xàll. La Tribune ne état de major de guerre dëgg jëm ci ñetteelu mandat bu njiitu réew mi Macky Sall moom la ñu samp kay waxtu wi ci bopp état bu Sénégal. Yëglekaay bi jox kàddu gi Bougane Gueye Dany, mu ne Amadou Ba mi nag mooy directeur de campagne Macky Sall njiitu réew mi ci 2024 gi ñu dëgmal. Ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal, Mame Mbaye Niang ak Abdou Karim Fofana la ñu samp ngir ñu jàkkaarloog jàmmaarloog Barthélémy Dias nu Jean Paul Dias. Ca Ziguinchor, Victorine Ndeye ak Doudou Ka la ñu samp, ñoo nar a defa teg Ousmane Sonko Guy Marius Sagna. Yëglekaay bi ne en tout cas ku jegi dox diggante Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo yàgg na lool ndax def na 32 at. Abdoul Mbaye ci réew mi quotidien, gouvernement bi nag gisuñ ci leen lu dul jaay doole ak bëgg forcer.
Ci askanu Sénégal ñetteelu mandat bu njiitu réew mi Macky Sall. Les Échos ni député maire bu Ndakaaru Barthélémy Dias àllarba gi nu dëgmal dina gindeeku dëgg ci ëllëgam ginnaaw coow lu joli woon ci Fatou Ndiaga Diouf. Laas ne mandataire boo woon bu coalition Ànd Siggil Thiès di Déthié Diouf fëgg nañ ko mandat de dépôt, te coowal caution bu coalition bi lu ji njaag mooma. La Tribune deret gu bëri tuuru na, bakkan yu bëri rot ci tali bi ci Màggalu Touba 2022 gi. Yëgle kaay bi ne 33 bakkan ñoo rot ci tali bi, 860 nit am ci gaañu gaañu, te sapeur pompier moo joxe bilan bi ginnaaw xayma gu ñu def ci Màggalu Touba 2022 gi. Libération ne impact environnemental social bi ñu def ci projet construction autoroute Ila Touba, autoroute Ndakaaru Tivaouane Ndar Géej bi, la mu wax daal doy na waar. Ñu bàkku jëm ci lamb ja sunu lamb waxtaanee gunóor rek ak écurie bi moom Modou Lo. Yëgle kaay bi ne 18 combat la ñu am, juróom-ñeent victoire ak juróom-ñeent défaite, maanaam écurie Modou Lo bi saful yàpp saful jën, maanaam demul tëng dikkul mbay laar. Bés bi la journée benn waay buy liggéey ci mairie bu Ziguinchor la ñu fekk bu faatu ci rizière bu Colobane, te moom waa ji yëgle kaay bi ne ci mairie bu Ziguinchor lay liggéey, mais da ngay seetlu.